Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Gars yi, yéen ñi abonné gul, daw leen gaaw abonné jan. Dalati leen ci seen émission Kàllaama Hip Hop ak seen chronique bu ndaw a ndaw tey ci benn clash yoo xamante ne nii depuis décembre ñu ngi koy commencé gis fii ci Diourbel. Donc mu nekk clash boo xamante ne nii mu nekk ci diggante ñaari artistes yoo xamante ne ñaari artistes yu am talent lañ, diggante ñaari artistes yoo xamante ne nii Diourbel yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel moment bi, parce que clashante yi, niveau bi à chaque instant day gën a yéeg. Dañ koy commencé nag ci Authentique. Fi mu commencé, Authentique génn na clash expérience yëpp. Donc benn élément bu nekk expérience génn def réplique. Donc ni mu demee mooy Authentique dafa génne Gatsa Gatsa. Son bi def na un mois, mu ngi ko génne woon le 24 décembre. Donc son bi mu ngi tudd Gatsa Gatsa. Moment bi mu ngi toll ci 415 vues, donc am na 26 commentaires. Gatsa Gatsa boobu nekk son boo xam ne moom mooy doon yeel yi nelaw ci Lino, King Lino. Donc King Lino ne waaw, comme Authentique dugg na biir expérience jaxase ko, man damay ñëw jaxase ko moom ba mu xam ne moom warul dugg biir expérience, warul laal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay expérience, parce que ñi nekk expérience ay grand la, ñi nekk expérience ñoom ñoo ko gën a am talent. Loolu lay woote ba tax moom mu génne son bu ñuy tuddee Masta Masta. King Lino moom la def. King Lino mu ngi toll, son bi mu ko génne léegi mu ngi toll ci un mois. Moom itam mu ngi ko dugaloon ci page Facebook, seen YouTube am le 29 décembre. Donc moom mu ngi toll ci 1288 vues, toll ci 60 commentaires. Donc bu ñuy ñëw ci diggante ñaari son yi, depuis mu génn, bu Authentique génn Gatsa Gatsa bi le 24 décembre, mu ngi toll ci 415 vues, 26 commentaires. Waaw, ñu ñëw ci King Lino, mu ngi toll ci 1288 vues, 60 commentaires. Donc bu ñëwee ci record, ni ñu koy waxee, la nouvelle technologie, fi nga xamante ne ni ñu bëri fa la ñuy jaayee seen ay business, muy YouTube ak Facebook ak Instagram, fu mu mën doon. Tey bu ñu xoolee ci domaine YouTube bi, dañ naan son bi Authentique njëkk a génne kat, son bi King Lino génne daf ko faj ci côté nombre de vues, parce que sorante wuñ. Kii dafa génne le 24, kii génne le 29, 5 jours la ñu rawante. Donc kii mu ngi toll ci 1288, Lino moom mujjee génne am loolu noonu. Authentique mu ngi toll ci 415 vues, 26 commentaires, kee 60 commentaires. Kon donc bu ñu doon natt rek kan moo gagné ci côté YouTube, streaming yi wala vues yeeg commentaires yi, donc dañuy jox King Lino li nga xamante ni moom moo di raw gàddu, parce que bu loolu c'est à vérifier, c'est palpable, ñëpp mën nañu ko gis ci nombre de vues yi ñu am ak nombre de commentaires yi ñu am. Bu ñëwee ci aventure boobu di continuer, Authentique ne du bàyyi booy, parce que moom du moroomam. Dem na sax ba son bi mu génne tuddee ko Dagg sa yaram, mu ngi ne ko boo ma classé dama lay jéggi noq sax, man du ma ci àgg. Donc bu ngeen demee YouTube déglu son bi, di ngeen xam li Authentique bëgg a wax foofu, Dagg sa yaram. Mu def 6 jours, le 27 janvier 2024 la ko génne woon, mu ngi toll ci 773 vues, 42 commentaires. King Lino ne ko du ma ko bàyyi ak yow. Ah, donc fii loo fi baax ma ngeer ko. King Lino ñëw ak Tas sa yaram, mu ngi am 3 jours, le 1er janvier la ko dugal, toll ci 667 vues, 55 commentaires. Kon bu ñëwee tey ci côté YouTube tamit am ci représentativité bi ñu am foofu, communauté bi ñu am foofu, followers yi ñu am foofu, ci deuxième son bi ñu génne, Authentique moo gagnéegul. Xëy na moom moo génne le 27, travaillé na ko 3 jours, moom mu ngi toll ci 773 vues, 42 commentaires. King Lino nekk ci 667 vues, 55 commentaires. L'aventure continue. Je pense que nag donc niveau bi muy gën a yéeg, parce que tey bu ñu dégloo première son Authentique, déglu bu Lino, dégluwaat bu Authentique, dégluwaat bu Lino, ça veut dire que ni ñu ngi yéegal niveau bi. Hip hop Diourbel mu ngi commencé mouvementé wu ci li nga xamante ni moom moo di clash, parce que clash mënuñu ko bañ ci hip hop. Clash dafa bokk ci li nga xamante ni moo di histoire hip hop, donc mënuñu ko négliger. Donc bu ñu gisee ñu koy def muy rafet di nice, juste que am na lu ñu ciy blâmer, mais nee nañ hip hop rap misugu mbedd la, donc faaw mu xaw a mbedd. Mais buñ mënoon a wàññi saaga yi bu baax a baax, gën ko teg ci ay punch, gën ko teg ci ay lyrics, gën ko teg ci ay rima, donc dinañu gën a neex ñun melomaan yi, ñu wàññi dagalante yi, parce que dagalante yi donc fi muy yóbbu affaire bi donc day xaw a doy waar. Ñu ngi xaar nag, ah, ñu ngi xaar, parce que clash bi warul mën yem fii. Ah, parce que man I love clash, dama ko bëgg. Man ak sama copain Skype dañoo bëgg muy yëngu di jax, ku nekk di woon sa morom ne ko maa la dàq bind, maa la dàq punch, maa la ëpp ay lyrics, maa la dàq tegu ci biir sama technicité doo ko gis. Loolu dañ koy soxla bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di move bi, dañ koy soxla ci game bi. Te gis nañ ne Authentique ADN booy TK borom ruq bi, ah, borom foofu noonu, donc ak King Lino doomu baaw doomu mbedd mi, donc mu ngi yéegal niveau bi, quelque soit alpha lépp lu ñu mun di wax, parce que gis nañ ne ñu ngi koy teg ci temps, son yi mu ngi nice, bu génn gën a dóob sa morom. Donc melomaan yi am ngeen seen part responsabilité ci loolu. Commentaire yi ñu dàqee, ñu xool ban sound moo gën a dóob, ban sound moo jëwroo gàddu gi ak ñoom ñaar. Est-ce que Authentique day continuer clash wala boog ki nga xam ne moo di King Lino aussi tamitam day continuer clash bi? Authentique nag moom moo ci des, parce que King Lino moo mujjee génne. Donc dañu xaar xam Authentique day defaat réplique ou pas. Donc mu ngi noonu, c'est à vous. Donc di féliciter en tout cas ñaari artistes yi bu baax a baax, di leen wax ne move bi loolu la quoi, mais na yem ci hip hop quoi, daas hip hop, lépp lu mën di xew frère gars yi yemale leen ko ci hip hop. Ah.
Parce que tamit seen YouTube yi soreewul, parce que Authentique mu ngi toll ci 496 abonnés, ki nga xam ne moo di King Lino toll ci 405 abonnés. Donc gars yi, dem leen ngeen abonné ci seen YouTube artistes yi, di ko partager, di like. Abonnement yi dafa war a yéeg, classe yi warul àgg suuf, te si ku ci nekk ci seenam ay abonné mi yéegul 1000 minimum, lu mënta ñàkk quoi, que muy Authentique, que muy King Lino. Yéen ñi nga xam ne ay mélomane ngeen di suivre hip hop, dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bu Authentique ADN, dem ci seen YouTube bu King Lino ngeen abonné, parce que 405 pour Lino, 496 pour Authentique ndaw na trop. Donc dem leen ngeen abonné yi gars yi, balaa yàgg dara ñu àgg 1000 francs, ñu àgg 1000 abonnés autant pour moi. Donc di remercier bu baax a baax ACB Infotech, muy Astu Campi 2 business gi nga xam ne moom moo ko jiite, muy Cheikh Mbodj. Lépp luy réparer machine, lépp luy installer machine, lépp luy câble, lépp luy câble ay caméra de surveillance, Mbodj def ci ay. Cheikh Mbodj ndaanaan la ci, sama directeur bu baax boobu noonu. Lépp lu ma yàqu la ci machine, moom moo ciy jàpp, moom moo koy defar. Kon donc yoon la ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, muy ACB Infotech, muy Astu Campi 2 business. Donc numéro téléphone am di 77 479 22 22, 77 479 22 22. Fii ngeen gis fu yaañi fii, fii ngeen gis fu taaru fii, fii ngeen gis fu rafet fii nga xam ne dañ ko décoré ba mu neex a xool, rafet ci ay bët trop. Donc du kenn ku dul see Méta Ahmed moom moo ko fi teg, mu nekk jeune boo xamante ne mu ngi Diourbel di œuvrer pour le développement de Diourbel, teg lu mel ni. Kon donc jeunes yëpp nañ fi ñëw di naan si café, jeunes yëpp nañ fi ñëw di reer, jeunes yëpp nañ fi ñëw ànd ak seen couple yi, parce que Saint-Valentin mu ngi ñëw te place bi place bu neex a ànd ak sanda yi la. Donc ñëw leen ngeen œuvrer, ñëw leen ngeen noos, ñëw leen ngeen dund happiness, ñëw leen ngeen dàq stress fii ci C Méta. Numéro téléphone mu ngi nekk 77 864 29 59, 77 864 29 59. Di remercier bu baax a baax a baax followers ak yi nga xamante ne ñoom ñooy internautes yi nga xam ne ñoom ñoo abonné ci Baolcom yëpp. Di ñaan yéen ñi abonné ko aussi ngeen abonné, dooleel seen bi ñuy gën di mën a def li ñuy def. Saint-Valentin mu ngi ñëw, ñu ngi ci mois de février, am na affaire yu garaaw yu leen Baolcom di préparé, di leen ko waajal d'ici peu de temps, yàggul dara. Di remercier bu baax a baax Baye Daado ak sama caméraman, di remercier ñëpp. Quant à moi, je vous dis bye bye, maaw jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.